Sànq ba léegi dama koy woo. Koor gi fi mu toll nii, xam naa ne tey moom mbaxalu puuj paaj laa bëgg a ndogoo, parce que woor naa ko woor koo xamante ni maanaam xam naa ni metti na daal.
Music on the beats.
Woo sama kii Aïssatou France.
Waaw papa.
Waaw, naka moom?
Naa def.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, toogal.
Man maa ngi ñëw dem.
Ay naaj bu tàng mi nga ne da ngay dem kii entraînement.
Ah papa, gis nga ne ñun Ay xale lan rek, da ngeen ñuy comprendre te instant yi àdduna bi, instant yi bàyyi football bi daa lii ni développé de.
Ak fi koor gi toll.
Gis nga coupe d'Afrique bi Sénégal dina dem te woon te damaa jël pare pour jàppale la quoi.
Waaw.
Waru may xool naaj bu tàng ba entraînement moom chaque jour rek.
Mais dañoo nekk si koor nag.
Ah papa, koor bi du dara.
Ñu ngi naaj bi tàngee nii.
Non.
Waaw, baax na, waaw, baax na, am problème.
Tàmm naa ko léegi.
Jugal dem.
Waaw, maa ngi dem.
Da ngay dem, jugal dem. Jugal.
Waaw, maa ngi dem.
Ah, saa moom nee na daal day entraînement. Ah waaw, baax na, parce que koor gi moom metti na moom. Ah, xam nga dallu fii sax ba si kanam, xam naa ni.
Sa kaw a kaw, ñun ñoo xew si jamono. Sa kaw, sa kaw a kaw, xale yi xew si jamono. Sa kaw, sa kaw a kaw, ñun ñoo xew si.
Music on the beats.
Am yàlla jox la, am yàlla jox la.
Wuy sama ndey, dal naa si booy te kër ga tey mooy loolu. Yàlla si xaalis nekk bàyyi tey paa bi dina kontaan de, entraînement bi neex na tey trop sax bilaa ak yow.
Music on the beats.
Waay booy.
Kii di ko war a rey sax.
Jàpp gi julli jaamu yàlla farata la. Booy xamuñ ñi gars yi ñoo xamul farata bi. Ah, kii lu ko daal? Waay waay, ku rey Moodu mi? Ah, ku ko gaañ? Xooli ko sax. Eh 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 eh, lii du yoon de. Ah ah, waay waay, lu def fii? Ah, say bi ngay génn say da ngaa kii woon trop. Ah, xanaa dañ laa agressé kii li ah ah ah, non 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 non, eh, wol ma kii Matar Diop, Matar Diop médecin. Eh, c'est pas.
Et yow miy seetaan vidéo, bul fàtte abonné de, après nga cliquer sur la cloche. Merci beaucoup.